Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa il jadid maakum Ustaaz Abdallah. Mbokki julli di, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal grammaire arabe, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Ustaaz Abdallah. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéene ñëw si bunt bii di xabar mubtada xiina yakunu jumla aw sibihil jumla. Bu ngeen xoolee suñu bunt bu njëkk wala suñu darsu yu jiitu yi, ñu ngi doon jàng mooy mubtada. Jàngoon nañu mubtada, jeexal si nag ñëw si xabar. Lan mooy xabar? Xabar nag fu muy nekkee jumla aw sibihil jumla, moom lañ fas yéene jàng si bunt bi. Moo tax mu ne xabar mubtada xiina yakunu jumla aw sibihil jumla, moom lañ fas yéene jàng si bunt bi, mooy xabar fu muy nekkee jumla wala mu nekk sibihil jumla. Waaw, jumla nag ñaari façon jumla moo am: soit mu nekk jumlatul ismiya wala jumlatul fiiliya, comme nuñ ko jàngee woon si juzul awalu bi. Léegi nag sibihil jumla ñaar la moom tamit: soit mu nekk jaar majruur wala mu nekk zarf, moom la ñu woowee sibihil jumla. Voilà, parce que boo xoolee jaar majruur wala jaar majruur wala zarf, boo xoolee si biir dafa am lu ñuy woowee kaa'inun aw istaqarra, moo nekk si biir. Nañ ko wax, dinañ ko wax incha Allah si biir iraab bi, bu nañ ko iraab, mooy kaa'inun aw istaqarra dafa nuroog jumla. Loolu moo tax ñu tuddee ko sibihil jumla, mooy dafa nuroog jumla, parce que boo xoolee foofu jaar wal majruurun bi muta'alliqun bi mahzufun taqdiru kaa'inun ngay wax aw istaqarra. Voilà, kaa'inun indaka wala istaqarra indaka. Bu nekkee jaar majruur, kaa'inun fi daari aw wala istaqarra fi daari. Dinañ si ñëw incha Allah si iraab bi. Kon balaa ñoo commencé, na ngeen abonné bu baax a baax si canal bi, ngeen partagé vidéo yi. Léegi nag ñu ñëw si al amsila. Misaal yu njëkk buy njëkk mooy xabar fu muy nekkee jumlatul fi'liya. Waaw, xabar fu muy nekkee jumlatul fi'liya, mubtada bi day ñëw. Loolu la boo ko déggee rek mooy mubtada bi day ñëw ba pare nga teg si fi'lu, soit mu nekk fi'lu maadi wala fi'lu mudaari. Léegi nag jumlatul fi'liya boobu moom mooy nekk fii mahalli raf'in, moom mooy nekk xabar mubtada bi. Loolu moo tax ñu koy woowee jumlatul fi'liya. Waaw, léegi nag ñëw si xabar fu muy nekkee jumlatul fi'liya. Bu njëkk bi mooy jumlatul fi'liya. Bu ñu si noppee ñëw si fu muy nekkee jumlatul ismiya. Bu ñu si noppee ñu ñëw fu muy nekkee sibihil jumla. Sibihil jumla nag bu njëkk bi mooy fu muy nekkee jaar majruurun ak fu muy nekkee zarf. Kon na ngeen ñu topp bu baax a baax incha Allah si darsu bi. Léegi mu ne al amsilatu mooy misaal yi, comme nañ ko jàngee woon si kitaabul ajrumi, ne woon na foofu xabar qismaani, mooy xabar ñaari pàcc la am, qismaani. Léegi nag am na fal mufrad ak wa xayru mufrad. Jeex na. Mufrad moom yomb na, lu mel ni zeydun qaimun, moom zeydun qaimun, loolu lañ tuddee mufrad. Léegi nag wa xayrul mufrad nag moom arbaatun, moom ñeent la, mooy ñeent yi ñuy fas yéene jàng tey: soit mu nekk jaar majruuru wala zarf wala mu nekk fi'lu ma faa'ilihi wala mubtada ma xabarihi. Jeex na. Mubtada ak xabar ñëw nekk xabar, mu nekk jumlatul ismiya, wala fi'lu ak faa'il ñëw nekk xabar, mu nekk jumlatul fi'liya, wala mu nekk jaar majruur, mu nekk jumlatul xabar bi nekk jumlatul sibihil jumla, nekk sibihil jumla, wala mu nekk zarf, lu mel ni ak al qintaru fawqal niil. Léegi bu si nekk incha Allah neen si ñëw wax iraab yi. Léegi misaal bu njëkk bi mooy alxarakatu tuqawwil adalaati. Alxarakatu mooy yëngatu, def sport, yëngatu. Tuqawwi day sawarloo, al adalaati mooy ay cër, ay muscle. Waaw, ngay yëngatu, yëngatu bu bëri, loolu day sawarloo say muscle, day sawarloo sa yaram. Loolu mooy alxarakatu tuqawwil adalaati. Léegi nag boo koy analyser ci côté grammaire, alxarakatu day nekk mubtadaw marfuun. Alxarakatu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Loolu mooy alxarakatu mubtadaw marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Léegi nag dangaa ñëw ne mubtada ba pare rek nga daal di si teg fiilu, mooy tuqawwi. Gis nga, kon tuqawwi day nekk fiilul mudaari'u marfuun, waaye nag wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha astiqalu, comme ni nga waxee yarmi yashqi. Kon boo xoolee mu'tadul aaxiri bil yaay la. Tuqawwi, gis nga, tuqawwi day nekk fiilul mudaari'u marfuun wa alaamatu rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha astiqalu. Léegi ana faa'il bi? Nga ne wa faa'ilun damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu hiya. Faa'il bi mu ngi si biir hiya la, mu ngi dellu si alxarakatu, mu ngi dellu si mubtada bi. Léegi nag al adalaati, gis nga, al adalaati day nekk maf'ulun bihi mansubun, waaye nag wa alaamatu nasbihi kasra ngay wax, wa alaamatu nasbil kasra niyaabati anil fata li annahu jamu annasi salim. Gis nga, li annahu jamu annasi salim, mbooloo jigéen la. Kon comme nañ ko jànge woon, jamu annasi salim moom rek la ñuy Nasbe ak kasra. Si jam muannasi saalim kese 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 ngay déggee wa alaamatu nasbihi kasra. Comme nu ngay waxee xalaqa allahu samawaati, gis nga xalaqa fi'lu maadi, allahu faa'il, samawaati day nekk maf'ulun bihi mansubun, waaye wa alaamatu nasbihi kasra niyaabati anil fatha, dafa remplace fatha, li annahu, ndaxte moom jam muannasi saalim, jam muannasi saalim la. Kon jam muannasi saalim moom kasra lañ koy nasbe. Kon al adalaati day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi kasra niyaabati anil fatha li annahu jam muannasi saalim. Léegi nag ana xabar bi? Alxarakatu moo nekkoon mubtada marfuun, loolu la ñu waxoon. Léegi nag ana xabar bi? Boo noppee nga ne wa jumlatun min al fi'li wa faa'il fii mahalli rafi xabar mubtada. Léegi nag jumlatul fi'liya bi di tuqawwil adalaati, mooy fi'l mudaari bi ak faa'ilam ak mafuulam, boo ko boolee moom mooy nekk fii mahalli rafi, moom mooy nekk xabar mubtada bi di alxarakatu. Gis nga bu kon boo xoolee foofu xabar bi nekk na jumlatul fi'liya, mooy tuqawwil adalaati. Kon foofu xabar bi nekk na jumlatul fi'liya, moo tax mu ne xabar mubtada xiina yakunu jumlatan aw sibihil jumla. Kon fu mu nekkee jumla ñaar la, soit mu nekk jumlatul fi'liya wala mu nekk jumlatul ismiya. Léegi nag première bi mooy jumlatul fi'liya, moom la ñuy jàng si ñeenti misaal yi. Kon boo xoolee foofu tuqawil adalaati day nekk wa jumlatul min al fi'li wa fa'il fi mahalli rafin, moom mooy nekk xabar mubtada. Ñaareel misaal mooy an nazaafatu tunashitul jisma. An nazaafatu mooy set, tunashitu day sawarloo, al jisma, gis nga al jisma mooy yaram. An nazaafatu tunashitul jisma. Léegi boo xoolee an nazaafatu ba léegi day nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi axiri. Tunashitu moom mooy nekk fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi axiri. Léegi ana faa'il bi? Faa'il bi mu ngi si biir hiya la, mu ngi dellu si an nazaafatu. Léegi aljisma, aljisma moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi fatxatun zahiratun fi axiri. Léegi newoon nga an nazaafatu moo nekk mubtada marfuun. Léegi ana xabar bi? Boo paree da nga naan wa jumlatun min al fi'li wa faa'il fi mahalli raf'i, moom mooy nekk xabar mubtada. Kon foofu jumlatul fi'liya boobu mooy tunashitu, jumlatul fi'liya boobu moom mooy nekk fi mahalli raf'in, moom mooy nekk xabaru mubtada bi di an nazaafatu. Kon foofu boo xoolee kon xabar bi nekk na jumlatul fi'liya. C'est la même chose tamit bu nekkee anta ataata al amra. Misaal bi tamit noonu la. Anta mooy yow, ataata amra mooy topp nga ndigal. Gis nga an damirul munfasili day nekk mubtadaw mabni ala sukun fi mahalli rafi. An bi moom mooy damir bi. Taa bi day nekk xarfu xitaab, parce que booy wax kenn ku góor da nga naan anta, bu nekkoon ku jigéen da nga naan anti, bu nekkee mbooloo nga ne antum, antunna. Kon taa bi xarfu xitaab la, damir bi mooy an bi rek mooy damir bi. Kon an damirul munfasili mubtadaw mabni ala sukun fi mahalli rafin ngay wax. Léegi taa bi day nekk xarfu xitaab, laa mahalla lahu min al i'raab. Léegi ataata, gis nga ataata day nekk fi'il ak faa'il, waaye nag i'raab bi waxoon jàngoon nañ ko, day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratu ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawaali arbaa mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidatin. Boo paree nga ne wattaa damirul mutaharrik moom mooy nekk faa'il mabni ala al-fathi fi mahalli rafin. Léegi al amra moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. Léegi ana xabaru mubtada bi mooy anta bi. Ana xabar bi? Nga ne wa jumlatul min al fi'li wa fa'il fi mahalli rafi, moom mooy nekk xabaru mubtada bi. Kon boo xoolee foofu tamit xabar bi nekk na jumlatul fi'liya. Misaal bu mujj bi mooy xabar fu mu nekkee jumlatul fi'liya mooy as-sulahfaatu zahafat. Sulahfaat nag mooy mbonaat. Waaw, sulahfaatu mooy mbonaat bi, zahafat mu ngi dox, mooy mbonaat muy doxee te mu yéex, loolu lañ tuddee zahafat, zahafa, zahafat. Léegi gannaaw sulahfaatu mu annas la, moo tax mu yokk ci taawu taanis, mu ne zahafat, comme ni nga waxee Zeynabu zahabat, Xadijatu zahabat. Gis nga sulahfaatu zahafat. Léegi boo jëlee sulahfaatu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axiri. Zahafa day nekk fi'lu maadi mabni alal fati. Léegi taa bi day nekk taawu taanis. Ana faa'il bi? Faa'il bi mu ngi si biir hiya la, mu ngi dellu si asulahfaatu. Léegi boo paree nga ne wa jumlatun min al fi'li wa faa'il fi mahalli, gis nga fi mahalli rafin, moom mooy nekk xabar mubtada bi di as-sulahfaatu. Voilà, kon boo xoolee foofu mubtada bi nekk na jumlatul fi'liya, kon nekk na jumlatul fi'liya, mooy ñeenti misaal yooyu. Mooy xabar bi, afwan, xabar bi boo xoolee foofu nekk na jumlatul fi'liya. Tuqawil adalaati, tunashitul jisma, ataata al amra, zahafat. Boo xoolee foofu jumlatul fi'liya bi moom mooy nekk xabar mubtada bi di alxarakatu wala an nazaafatu, anta ak sulahfatu. Léegi nag ñaareelu point bi mooy, wala yeneen ñaari misaal yi mooy fu muy nekkee jumlatul, mooy xabar bi fu muy nekkee jumlatul ismiya. Waaw, xabar bi fu muy nekkee jumlatul ismiya, mu joxe si ñeenti misaal foofu tamit.
Lu mel ni misaal bu njëkk mu ne la almuhazzabu asdiqaauhu kasiruuna. Gis nga, almuhazzabu mooy nit ko nga xamante ni daal dañ kaa sopp lool. Mu ne asdiqaauhu ay xaritam, kasiruun day bëri. Nit ku ñu sopp te ñu bëgg ko, kooku day am ay xarit yu bëri. Loolu mooy almuhazzabu asdiqaauhu kasiruuna. Léegi boo koy irab, almuhazzabu day nekk mubtadaw, day nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Léegi nag asdiqaauhu moom day nekk mubtadaw saani ngay wax. Asdiqaau day nekk mubtadaw saani. Fii ñaari mubtadaw ñoo fi nekk. Mubtadaw bu njëkk bi mooy almuhazzabu, asdiqaau moom mooy nekk mubtadaw saani wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Boo paree nga ne asdiqaau mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni alal dammi fi mahalli jarrin. Léegi nag kasiruuna moom mooy nekk xabar mubtadaw ñaareel mubtadaw bi. Kasiruuna moom mooy nekk xabar lil mubtadaw saani wa alaamatu rafihi alwaaw niyaabatan anil dammati li annahu jamu muzakkari saalim. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Kon boo xoolee ñaareelu mubtadaw bi mooy asdiqaau, xabaram mooy kasiruuna. Léegi nag mubtadaw bu njëkk bi mooy almuhazzabu, moom ana xabaram? Léegi nag boo boolee ñaareelu mubtadaw bi mooy asdiqaauhu ak xabaram di kasiruuna, boo leen boole ñoom ñaar, moom ñoom ñaar ñoom ñooy nekk fii mahalli rafi xabar mubtadaw awal. Kon ñoom ñaar ñooy nekk fii mahalli rafi xabar mubtadaw awal. Ñoom ñaar ñoom ngay boole bu nekk xabaru mubtadaw bu njëkk bi di almuhazzabu. Kon wa jumlatul min al mubtadawil awwal wa min al mubtadawil saani wa xabaru fii mahalli rafi, moom mooy nekk xabar mubtadaw awal. Voilà. Ñaare misaal bi tamit noonu, lu mel ni almisbaahu dawuhu sadidun. Almisbaahu mooy lampe bi, dawuhu mooy lumière bi, sadidun dafa tar lool. Gis nga, almisbaahu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axiri. Daw u moom mooy nekk mubtadaw saani. Daw u day nekk mubtadaw saani wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Daw u mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni alal dammi fi mahalli jarrin. Léegi nag sadidun moom mooy nekk xabar lil mubtadaw saani. Sadidun bi moom mooy nekk xabar ñaareelu mubtadaw bi di ad daw. Kon daw mubtadaw ñaareelu mubtadaw bi, sadidun bi moom mooy xabaram. Léegi nag ana xabaru mubtadaw bu njëkk bi di almisbaahu? Léegi nag boo boolee wa jumlatul min al mubtadaw saani wa xabaru fii mahalli rafi, ñoom ñooy ñaar, ñoom ñaar ñoom ñooy nekk xabar lil mubtadaw awal. Kon ñaareelu mubtadaw bi ak xabaram boo leen boole mooy dawuhu sadidun, boo leen boole ñoom ñooy nekk fii mahalli rafi xabar lil mubtadaw awal. Kon boo xoolee foofu am nañ fa xabar bi nekk na jumlatul ismiya. Kon boo xoolee nekk na jumlatul ismiya, parce que neewoon nañ lan mooy jumlatul ismiya. Jumlatul ismiya mooy mubtada ak xabar. Lan mooy jumlatul fi'liya? Jumlatul fi'liya mooy fi'lu ak fa'il, moom lañ tuddee jumlatul fi'liya. Kon boo xoolee fii kon xabar bi nekk na jumlatul ismiya, mooy dawuhu sadidun wala asdiqaauhu kasirun. Ñoom ñaar ñoom xabar bi moom mooy nekk fii mahalli rafi, moom mooy nekk xabar mubtadaw awal bi. Beneen misaal bi mooy ñetteel bi, mooy albintu jamaaluha asharaf. Albintu mooy xale bu jigéen bi daal, jamaaluha mooy rafetaayam. Lan mooy rafetaayam? Mu ne la asharaf mooy dignité. Waaw, mooy dignité. Loolu mooy rafetaayu xale bu jigéen bi. Loolu mooy albintu. Lu mu rafet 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 te amul dignité, rafetaay bi amul benn njëriñ. Kon albintu jamaaluha asharaf. Voilà. Léegi albintu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Jamaalu, gis nga, jamaalu moom mooy nekk mubtadaw saani marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Jamaalu mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni ala sukun fi mahalli jarrin. Léegi nag asharafu moom moo nekk xabaru ñaareelu mubtada bi di jamaalu. Léegi nag boo noppee ana xabaru mubtada bu njëkk bi? Boo paree nga ne wa jumlatun min al mubtada bil saani wa xabaru fi mahalli rafi, moom moo nekk xabaru mubtada awal. Kon jamaaluha sharafun, boo boolee jumlatul ismiya boobu moom mooy nekk fii mahalli rafi, moom mooy nekk xabaru mubtada bu njëkk bi di al bintu. Misaal bu mujj bi mooy attujaaru shi'aaruhum. Gis nga, shi'aaruhum sidqu. Attujaaru mooy commerçant yi ma xam daal. Shi'aaruhum mooy seen màndarga, lu ñu leen di xamee lan la? Mooy as-sidqu, mooy dëgg. Waaw, commerçant yo moom yu ma lay wax nii, ñoom lu leen di xamee rek, seen màndarga rek mooy dëggu. Waaw, ñoom dañoo dëggu ñoom. Waaw, ku leen xam-xam ne ñoom dañoo dëggu. Waaw, dëgg rek la ñuy wax. Loolu mooy attujaaru siaaruhum sidqu. Léegi boo jëlee fii tamit attujaaru day nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axiri.
Léegi siaaru moom mooy nekk mubtada saani marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Gis nga siaaruhum, siaaru mudaaf, hum mudaafun ilayhi. Léegi nag as-sidqu, gis nga as-sidqu moom mooy nekk xabar mubtada saani marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Ana xabaru mubtada bu njëkk bi? Wa jumlatul min al mubtadawil saani wa xabaruhu fi mahalli rafi, moom mooy nekk xabar lil mubtadawul awwal. Kon jumlatul ismi bii di siaaruhum sidqun mooy ñaareelu mubtada bi ak xabaram, boo leen boole ñoom ñooy nekk xabar mubtada bu njëkk bi di astujaaru. Kon fii boo xoolee kon ñaari kon misaal yi foofu mu xabar bi nekk na jumlatul ismiya. Ñeenti misaal yu njëkk yi mooy fu muy nekkee jumlatul fi'liya mooy xabar bi, fii nag fu muy nekkee jumlatul ismiya la. Léegi incha Allah bu ñu ñëwaatee nag ñëw si fu muy nekkee sibihil jumla, soit mu nekk jaar majruur wala mu nekk zarf. Kon haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.